Tandem bi gis nañ tamit même appréciation bàyyeekoo bi la yoon ci kilifa diine Serigne Moustapha Sy, wax ni la fi woon a dàq li fi ne, mu jural ko réaction yu bàyyeekoo ci ñu fare ci Pastef, mu am pëccëxoo bu mu jur ba ñuy wax ni dañoo jéggi baat kilifa gi. Am nu nu waxee ba ñoom it njaboot gi génn, am it nu waxee. Soo koy segg politique rek la ñu yemale ko foofu, wala daa am yu ci rax yu ñu war a mën a segg pour que foofu it nu xool nu ñu koy lijjantee ba yu mel noonu dootul amati?
Xam nga, Passeman, affaire bu xaw a délicat la. Parce que day laal loo xam ne daanaka mun naa ne moo téye stabilité sociale au Sénégal. Man, j'ai l'habitude de le dire, am nañu Yàlla cëral ci réew mi, mais Yàlla nañ xam cër bi ci ñaari côté yëpp. Nga Pa Ousmane, kilifa diine wax na ba tàyyi ci actualité réew mi te jurul coow bi. Buñ seetloo, mën naa la ci jox ay exemple.
Waaw.
Imaam Rafaay Mbàkke, àjjuma ju jot mu wax ci actualité. Est-ce que mës na jur coow lii?
Ay ko ñu sopp.
Li may wax nag, bëgg naa Sénégalais bu ne nga bàyyi ci xel.
Dëgg dëgg, damay jaaraale à travers li nga wax pour wax ni ku ñu sopp la.
Waaw, imaam Rafaay Mbàkke.
Rafaay.
Àjjuma ju jot mu xutba ci actualité ak li xew ci réew mi, ndax xutba actualité lay waxtaanee.
kooku sopp
Est-ce que mës naa jur coow lu mel nii? Keneen ki ci topp, Serigne Babacar Sy Abdou Aziz, ñu gën koo miin ci Njool Fuuta, heure bu ñu ko tàntalee mu xuus ci société Sénégal, wax ci lu kenn mënta dindi. Est-ce que mës naa jur coow lu mel nii? Question la nag. Beneen bi ci des mooy dafa am loo xam ni boo ko bëggee yemale rek ci déclaration bi sëñ bi mujjee def ak réaction yi rek, doo xam mbir mi du mu demee.
Nu mu demee?
Diggante sëñ Moustapha Sy Al Amin ak njabootu Ousmane Sonko bi, coow li du ren. Coowal 2021 la. Dafa bokk nag ci héritage bi ñu fi Macky Sall bàyyil, ci ku ci bàyyi xel dëgg. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Li waral coow li yëpp mooy dañoo amoon président boo xam ne day tànn ñi muy demal élection. Chaque jour mu wax ko, ci Macky Sall lañ xamee élection jot ñu naan diw day bokk ak diw du bokk. Ousmane, yàgg nga ci milieu bi. Abdou Diouf nekk na ba jóge fi, élection musul jot ba Sénégalais yi natable kuy bokk ak ku dul bokk. Li ñu daan xaar mooy kan mooy candidat.
Waaye.
Abdoulaye Wade, même chose. Abdoulaye Wade musul am adversaire booy taxaw ñu naan élection jot na, day bokk ak du bokk, te pourtant ay challenger yu kii la doon am. Benno Siggil Sénégal, mais ay ténor a fa nekkoon: Ousmane Tanor Dieng jiite Parti socialiste, Moustapha Niass AFP, ak ñeneen ak ñeneen. Abdoulaye Wade ñooñu la doon jàkkaarloo dem élection. Abdou Diouf ñaata élection la dem ak Abdoulaye Wade? Est-ce que élection mus naa jub si wala élection di waaj a ñëw nga dégg ñu naan Abdoulaye Wade ak ay dossiers ak nangam ak nangam? En 1999, Abdoulaye Wade bi mu wàcc fii aéroport Léopold Sédar Senghor, li ko daloon ci mbooloo ba RTS ba ñoon a teg image yi, yaa ngi koy fàttaliku. Est-ce que tax na Abdou Diouf ne naa fexe kii bu mu bokk 2000? Da ko bàyyi mu bokk, mu gagné ko, mu jël téléphone mu woo ko, félicité ko. Mais dañu am un président bu ñëw en 2012, li mu njëkk a def mooy lan? Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñu yaakaar ne politiquement la koy def, parce que politique ay galgal comme ni ko Abdoulaye doo xam am na, mais déedéet, dafa indi traque des biens mal acquis. Ñu naan waaw, demande sociale la. La moo tax bañ tegee loxo Karim Wade, déggatuñ lu ci jëm. Procureur Aliou Ndao ba mu toogee ni moom conviction la koy defee di continuer, dañ ko faa jëlee, parce que lan ki mu soxla woon am na ko. Te nag ba fii ñuy toog di wax, réew mi amul kenn ko xam ci ban anam la Karim Wade génnee réew mi. Ku génnee Rebeuss, jël avion dem ba Qatar, te fi ma tudd nii ñëpp ay kayit moo la far a jëlee, kenn xamul lan la génne ci ko doon jiñ 6 000 milliards. Ndax lu moo ci intéressé woon PDS comme moo fi des comme appareil politique bu ko organisé, naa fexe ba faagaagal ko. Toog lim 26 responsable xam ñëpp ci parti ba lañ bokkoon, ñenn ñi dañoo noppi nga bàyyi mu sedd, ñenn ñi dañoo ñëw far ak yow. Moo tax su ma toogee tey gis Omar Sarr jiite FDR, damay ree, day na waar. Yaa ngi dégg mbir mi continuer.
Nga ne Karim Wade jeex na, ñu ñëw 2017 am keneen ku génn. Ñu ne élection 2019 a ngi ñëw, kan moo fa ñu ne Khalifa Sall jóge na ci taxaw Dakar, ñi nga waxu Taxaw Sénégal. Pape Ousmane, ci lañ génnee caisse d'avance. Te caisse d'avance bi ñu ko doon ji, ñenn ci responsable yi mu àndal moom bi ñu nekk ci tolof tolof diggante 2008 ak 2012, ci caisse d'avance la leen Khalifa doon dimbalee. Nga suli ko teg ci kaw taabal ji. Mamadou Diop, ndem si yàlla si, maire de Dakar, la mu wax, lan la wax? Mu ni ba mairie Dakar di mairie Dakar ba tey, caisse gi nii la mës di fonctionner. Ñu ne waaye déedéet, témoignage bi doyul, fexe ba jël ko tëj, parce que lan bëggum mbokk 2019. 2019 jàll, nga génn. Après lan la wax? Mburoog soow mooy koo xam ne heure bu ñu nee bii mooy sa challenger, nga ne naa xool nu ma def ak moom. Idi Yoro mu des Ousmane Sonko, nga jàkkaarloo ak moom, créer sa dossier Adji Sarr. Dafa am fu ma nekk de, moo tax ma jëm si foofu. Adji Sarr jur coow ci réew mi, te pourtant ñiy toog naan ay ñàkk tegg sëriñ si, ñaari dossiers yi mu tax ma njëkk koo tudd, dossier Karim Meïssa Wade, lu ci sëñ Sidi Mokhtar dajul amul. Dossier Khalifa Sall, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin ñaan na njëkk ba ñaan ko publiquement, terewul Macky daa téewul fi mu téye. Beneen bi des, Pa Ousmane, gis nga dafa am siis boo xam bu la ci yàlla tegee nga toog ci. Moo tax sànq ma ne yàlla na nga xam cër ba, parce que nit léeg-léeg dina téye dara, il faut coow am mu doog a xam ndekete cër bi fii la toll. Moo tax man la coow diggante njabootu Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy Al Amin du ren. Xam nga kañ la tàmbali? Bi sëriñ bi àddoo tudd turu Ousmane Sonko, mais xam nañ moom la doon waxal, traité ko de vulgaire violeur. Question bi muy njëkk a wax mooy su ma amoon accès ci Serigne Moustapha Sy Al Amin, dama koy fàttali benn mbir, que ni maamam Xalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu moo fi yëkkati loxoom ni musuma mooy yàlla, musuma tooñ. Te boo yëkkatee kàddu gu mel noonu teg ko ci koo xam ne dafa am ñu ne ci ginnaawam. Sëriñ Moustapha Al Amin, dama koy fàttali ay waxu way juróom. Sëñ Abdou Al Amin moo ni woon nit kenn du ko xeebal jàngoroom, kenn du ko xeebal sëriñam, kenn du ko xeebal soxlaam. Te nit bu nekkee ci réew, même bu dee ci wàllu politique lay yëngu, mu am ñu mu njaboote, même booy wax jëmale ci moom, dafa am nooy waxee jëmale ci moom. Foofu laa jiital ba pare, parce que nag même bu dee ci wàllu yoon, booy joxal bi nit baaraam di ko traité de violeur, dafa war a fekk tribunal àtte ko ba ni diw moo violé diw. Boobaa boo ko traité, yoon sax du la topp. Buñ ko indee ci cadre diine it, boo nee nit violeur, buñ la laajee ana seede yi, doo ko indi. Moo tax ma ne am na cër boo xam ne yàlla na nga ko xam yow mi ko moom. Te dafa am loo xam ne dafa laaj dal, foo xam ne boo fa bokkee féete fa, dafa am loo xam ne waru la, du sa cër. Kenn terewu laa wax ci actualité réew mi, sénégalais nga, kilifa nga, mais wax baax na, mais waxin tamit baax na, lu jar a bàyyi xel la. Muy benn, Pape Ousmane. Moo tax ma ni boobu ba mu waxee loolu, ña ca waroon a jóg ca boobu jamono boobu la ñu waroon a jóg dox ci tànki jàmm, rectifier ko, mais dañ ko nëpp nëppal. Moo tax Pape Ousmane, nit coow dina am ci diggante ñaari nit. Nga ne Omar yaa Xaadim lu ngeen jote? Ma ne Omar daf maa romb dóor ma mbagg, ma dóor ko ku ba bëggee yem ci dóor mbagg gi, fekk nag am na loo xam jàppal naa ko Omar depuis daaw, dajale ko di xaar parce que bu ma mbagg Omar laalee rek ma ne tey laal na ma, xaaram ñu xeex. Moo indi lii. Mais coowu sëñ Moustapha Sy Al Amin, ku ko bëgg rek li diggante mag njabootu Ousmane Sonko bii, boo ko bëggee yemale ci waxi barki démb ji, déedéet. Nga yaakaar ni ka neex ngan ma nga Maroc kese indi bon dina jur coow lu toll nii? Déedéet. Amaana boo ko Omar mi waxoon du jur coow, boo ko waxoon yow du jur coow, mais kàddu ki mu tukkee la. Te nag day laaj penc mi, ñun ñëpp ko bokk. Am nga sañ-sañ wax sa xalaat. Bi ci desit, nit soo ko bëggee yar, danga koy gën a yaru. Maam Maodo Malick ne woon na maa la gën di xaj day tax xaj yi bari. Nit soo ko bëggee yar, danga koy tane. Am nga nag sañ-sañu ne nguur gi ba fi nekkoon na ma gënal. Sénégalais bu ne sañ na ko loolu, chaque jour nga dégg ko ci penc mi, am déet? Gis-gis la, ku ne am nga xal non, kenn wérante wu ko.
Yaa ngi dégg wax bi? Mais dafa am loo xam ni boo ci bëggee ñambaas ku mënul bawoo. Te nag ñun ñu ne ci penc mi di observer président bu mënul du def palais 6 mois. Lu leer laa la wax. Nga poste président mënoo koo taxale, du poste bu ñuy taxale. Kañ nga sañ nga nag, Pape Ousmane, am na ñoo xam fi ñu toog di wax Sénégal ci Abdoulaye la gëj a neex ci ñoom. Am na koo xam ne bu Abdou Diouf wàccee la Sénégal gëj a neex ci moom. Am koo xam ne bi ñii ñëwee ci la Sénégal neex ci moom. Ku ci nekk nag mën ngaa wax sa xalaat. Mais nag wax d'accord naa, mais nañu sàmm waxin bi. Te nag beneen côté bi, gis nga bii nag, képp ku bokk ci njabootu Ousmane Sonko, nañ yëg ni seen leader dafa am lu ko dal. La ab Alaaji ab doxoon Abdou Diouf, li ngay dégg, li nga doon a tax nga di ko dégg. Ousmane moo bot bukki, xam ndax ñu ngi may déggam déet. Te nag li ñu bañ moo yëgal Ousmane ci kaw, xam ndax ñu ngi may déggam déet. Pa Ousmane, est-ce que Sénégal toog nañ lu mat 3 mois yoo xam ni tudduñu Bart, tudduñu Thierno Bocoum, tudduñu Pape Djibril Fall, tudduñu Thierno Alassane Sall, tudduñu kenn? Te ñi may wax ni toog nañ fi période yoo xam ni forcé nañ nit ñi sa def point de presse, mais buñ paree, buñ xëyee, nit ñi duñ ko sax waxtaane. Ousmane la Yàlla natoo bu solee dàll yu ñuul, ñu ne sol na dàll yu ñuul. Bu jëlee congé, ñu ne jël na congé. Bu ne reprendre naa, ñu ne reprendre na. Mu toog demul final ba, ñu ne lu tax demul ca final ba. Mu dem seetaan ko mag Jomaay, ñu ne dafa bëgg a muur président. Bu bàyyee président kese seetaan, ñu ne daa siis moo tax mu toog këram. Ousmane du mucc. Oui ma te nag nañ ko xam ne Ousmane du mucc, te nag moo ko jig. Xamal tax moo ko jig? Baal ma rek, lii damaa intéressé de. Xamal tax moo ko jig, jàmbaar? Ousmane di mu nekk muy politique, coowoo ko jig. Bis bu ñu toogoon semaine waxtaanee wuñ ko, keroog politique am jeex na. Te nag wax la dara de, képp ku nekk ci langue politique yi, coow gi ñu coow Ousmane moom nga ko ñëwee ba tax mënoo ko dégg ko sa xol. Léegi nag li ma ci tëjee, xamalal la. Nañ dal. Nañ ànd ak dal. Te gis nga li tax may woote nañ ànd ak dal, Pape Ousmane, Sénégal dafa am lu fi feeñ, muy pétrole, muy gaz. Li nga dégg muy yëngu ci àdduna bi ci côté géopolitique, nga naan ay Trump jël na président Venezuela yóbbu ko, ñu naan Mogri Seck ma ngay bëgg a song Iran, maanaam yi waral coow yëpp mu ngi suñu réew mi, muy pétrole ak gaz. Te nag réew mu ne soit dañuy waxtaan ak yow, am ay contrat yoo xam ne réew ma doo ci jot dara, ñoom ñu jël li ñu soxla, wala illaa ñu yëngal réew ma, après ñoo ni ñoom ñooy àtte si.
Di tànk di yóbbu.
Di tànk di yóbbu. Léegi nag yëngal réew mi dafa am ay façon. Buñ ko mënul yëngal ci politiquement, dinañ xool socialement nan lañ mën a yëngal ba Sénégalais yi tojante bopp.
Maara day um si.
Kon nag dañ def très attention, te dafa am na loo xam ne bu nee tell wër na Yàlla kenn du ci mucc. Laa laaju du waxoon nañ ñaan Yàlla gaal gi mucc. Te pour gaal gi mucc, xam nga lan lay laaj? War naa su beneen bi muy tëjee. Baal ma rek, li may wax nii lu ma kii la, parce que semaine bi yëpp génnu ma. Oui ma Passeman, heure boo seetloo ñu ni ku ñuy tuddee kilifa diine dugg na ci politique, day jur lu mel nii. Du lu bees de. Boo fàttale ko, Amy Ndiaye ñii bi taxaw na ca pupitre assemblée ba.
Waaw,
am lu mu fi waxoon. Ba mu am lu mu jur. Thérèse Faye àddoon na fi ca siège APR jëmale ci sëriñ si. Léegi nag question bi ñu war a poser mooy sëriñ bu bëgg a dugg ci langue politique bi, da ngay xam ne langue politique nga dugg, te langue politique bi yemul ak jàkka ja, yemul ak jumaa ja. Langue politique li Papa Gaye naan terrain football la, heure bu bal bi duggee say tànk, jàppal ne tackle mën naa ñëw heure bu ne. Li ngay def nag mooy xamal sa njaboot ni damaa dugg ci politique, mu leer. Bu ko defee ñoom it dinañ xam ne bu su sëriñ joxee coup, day recevoir coup, ndax langue politique moo laaj loolu. Léegi nag li ñuy bàyyi mooy dugg ci langue politique, joxe ay coup, gars yi riposté, ngay jot ay coup, sa njaboot génn ni sëriñ diw. Maanaam casquette bi foog ñu leeral ko.
D'accord.
Tamit lu jar a bàyyi xel.
Jar a bàyyi xel, oui. Cheikh bi, ci cas bi.
Waaw, xam nga dafa am ku doon wax naan l'amitié, rien n'est plus commun que ce nom, mais rien n'est plus rare que la chose.